Auzu billahi as-samii al-alim mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa suriyati wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Wa ba'd. Di nuyu ñëpp, di ndokkeel mbokki jullit ñëpp, mbokki taalibe yi ci bis bu tedd bi, bis bi nga xam ne borom bi mooy sababu mbindeef yi. Muhammadun sababu akwaani wa arzaq. Moom la yonent bi mooy sababu way nekk yi, lu nekk lépp, muy nit, muy jinne, muy malaaka, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sabab, moo tax lépp am. Wa anta ussun wa kullu xalqin fi adami. Kon maam ne ko yow yaay fondement bi, ba ngay nekk fondement ñëpp ñu ngi ci ñàkk. Nga nekk nuuru leer bari moo xam ne dafa fenk, yutoo di topp alxaq Yàlla sal xadim ki nga xam ne mooy borom jiitu. Loolu yàgg na sa ijaab ya, fukki ijaab ak ñaar, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na fa di fa jaamu Yàlla, nekk leer. Ijaab bu ne sax na fa ay junni at di fa siigal, di fa tudd Yàlla, di ko fa kañ ba ijaab yi jeex. Yàlla nam ci moom mu nekk xalqan zawiyan, nekk mbindeef, nekk basaran. Yàlla bind jaarale ko ci ñaari waajur yu tedd ci diggante Abdallah ak Amina. Kooku nag ba ko Yàlla amalee, moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla gënale ko ci lépp lu mu bind, lépp lu mu bind. Afdalu man kaana sa ruuhin wa za jasadin bila saniyati. Yàlla ne, soo maam ne, yow Muhammad, yaa gën képp koo xam ne nekk na borom ak jëmm wala mu di borom ak ruu, yaa ko gën min kulli wajhin, ci bépp anam, anam bu ne rek, min kulli wajhin, bépp anam. Mu indi baatu kullu boobu dugal ko fa, laafal ko baatu waj. Lasu waju boobu de mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën gum gën xam la. Maa ne tabdilu kulli la ko Yàlla jox, muy moo gën lépp. Xamul ne nekku ne gën bi dafa gën kii si boor bi bu ne rek moo la fa gënee. Min kulli wajhin la. Man lu may wax ni bilaa sakkin, lu may wax man Cheikh Ibrahima sikki sàkku ma. Min kulli wajhin bilaa sakkin wala kasibin, fenuma. Ñu ne kon lan la? Bal bil kusufaat. Dama ko jot ci ay kasfu laa ko jot. Ñu xamal ne ma Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci lépp lu Yàlla bind. Jaam boobu ku doo dara, wala nga am dara, wala nga mën dara, yaa ngi ko amee ci barkeem moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu Yàlla bind ci ay ngëneel, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy séddale. Muhammadun xaasimu kulli mawaahib. Muhammad yadri subal isa. Soo maam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bépp maye bi Yàlla maye, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy séddale. Ñu ne Muhammad la niir la, niir ab taw bi dotti ay may, kooku mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jaam boobu nag moom la ñuy màggal, di ko màggalee ci pàkk Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw, moom mi nga xam ne Yonent bi moo ko yar, jox ko lu mu am, waaw, lu mu am lépp, lu mu am lépp, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jox. Xam nga Ba ko Yàlla nammee ci moom ngëneel la ko boole waayam te mooy Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax Yonent bi salaa salaam moo yar Cheikh Seydi Omar Ndaw, moo ko yar. Rabbi abdak yaa rahmaanu sa adabi ila moo ko yar, moo ko xamal, moo ko gindi. Mën naa wax ne Yonent bi salaa salaam dafa jëloon Cheikh Seydi Omar Ndaw teg ko ci peggam, dimbale ko, jàppale ko. Moo tax nag kuñ dimbali amut, loo mënut doon ne mbindeef nga, dañ la dimbali. Woykat bi nee na: yaa rabbi awnan wal mu'aanu mu'ayyad fa maa li imri in lam tu'inhu kifaa. Yow sama borom bi, maa ngi sàkku ndimbal, kuñ dimbale mooy kuñ dëgëral. Nit ki bu ko dimbalul du am kàttan. Cheikh Seydi Omar Ndaw nag, Yàlla mu ko boole ak Yonent bi salaa salaam, Yonent bi dimbale ko. Du bàyyi kenn, du maamu kenn, du mbokk kenn, kenn xamulu ko dara, lépp Rasulullah salaa salaam.
Seydi Bassirou Ndaw mu Seydi Macky, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax, di la laaj ci sa baay Seydi Macky Ndaw, nga bëgg ñu xamal, nga xamal ñu ci tuuti rek, waaw.
Xam naa sama baay Seydi Macky, mën nañu wax si moom, ndaxte fekkuñ ci moom lu bëri, waaye ña fekkee dundam xam ko, toog nañu ñoom, ñu waxal ñu ci moom ab dara luñ mën a dégg. Te xam-xam lu ñuy jël la, di jël di indi. Xam nga, mais xam-xam képp ku xam da nga dégg wala nga fekkee. Ñun nag fekkee defuñu ko, waaye dégg nañu. Te riwaay bu gën a wér ci riwaay yi mooy ka fekkee mbir ma wax la ko. Mu nekkoon jëmm joo xamante ni moo copier Cheikh Seydi Omar Ndaw. Nem bëgg ngay gis Cheikh Seydi Omar Ndaw taaram ba ak jëmmam, melom yi, xoolal Seydi Macky Ndaw. Moom mooy ki nga xam ne moom la Yàlla jël def ko lu Cheikh Seydi Omar Ndaw jur, Seydi Macky Ndaw moo loo gën a néew. Def si moom njub, nekk ni koo xamante ni mosul jaar ci yëfi xale ba keroog muy wuyoo boromam. Seydi Macky Ndaw mosul jaar si mbóosóor ba keroog muy sàngoo suuf. Fegu cëram mosul génn ci ba mu nekkee ndaw ba keroog muy dugg suuf. Kenn mosul gis cëru Seydi Macky Ndaw, mosul xam. Yaram yëpp doo ngay moom. Heure boo jàkkaarloo moom, wiqaayam ak wegaram ci Yàlla, da nga yëg ne yow mi nit Yàlla bu mat sëkk moo nga jàkkaarloo. Bu doon tël si mbedd, lu lépp bu ñu yënoon fosa dañuy far taxaw ngir wiqaay ko Yàlla def si moom ak taar bi ak daraja bi ko Yàlla jox. Mu nekkoon jëmm joo xamante ni jaamu Yàlla kese moo nekkoon àddinam. Soxla doon lu dul jaamu Yàlla. Mu nekk koo xam ne ku Yàlla may, ku Yàlla may lool, may ko ay karaama. Bu dee jëmmi jub, jëmmi jub mooy Seydi Macky Ndaw.
Seydi Bassirou Ndaw mu Seydi Macky, ñu ngi lay laaj sa baay Seydi Macky ban année la gane àddina?
Sama baay Seydi Macky, ci lu ma dégg, mooy 53 la gane àddina. Ci lu ñu dégg, ci la gane àddina. Waaye pour wax la Seydi Macky Ndaw, taxawaayam ak ni nga xam ne yitteem ak jubam, loolu Buñ la ko bëggee wax, am na loo xamante ni nit mënu ko tudd, ndaxte jaaru ñu koy wax ci moom. Waaye luñ lay xamal moom mooy Seydi Macky Ndaw nekkoon na nit koo xamante ni ku ñëpp bëggoon la. Du doomu baay, du doomu ndey, du mbokk jullit, du taalibe, ñëpp ko soppoon. Mu nekkoon waaye ñëpp nag mosut noonu doomu aadama, amut kum noonu ci kaw suuf, amut. Te Yàlla dimbale ko tamit mu nekkoon ak ay magam, waaye jox leen cër. Kenn ku ne cër ba la Yàlla jox daf la ko jox, teggin ci moom la yemoon. Yonent bi salaa salaam moo ñu jàngal wa anzil naasa manaasilahum, na nga wàccee nit ñi seen wàccuwaay. Moom hadis boobu dafa ngaa jëfandikoo. Képp koo xam ne yaa ko féete woon mag, jox na la cëru mag. Képp ku Yàlla may cër, nangu na la sa cër, te moom yàquloo ko cëram dara. Mu nekkoon jëmm joo xamante ni nekkuloon ku doon toog nag, la mu dox moo ëpp, ndaxte dafa ñëw mission am gàtt, te mission lu mu gàtt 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 war na matal mbiram. Comme adunam daf ko taxañ ci benn diir bu gàtt, ci la taxawal loo xamante ni, samp loo xamante ni ci njub ak ci njaboot ak ci kër, loo xam ne nit dund na 100 at te defu ko. Ci diiru 40 atam yi mu dund ak benn ñu wax ak 43 at yi ñe sa wax wuute la, waaye diiru 40 at yooyu daal la fa taxawal ci wàllu diina, ci wàllu njub, ci li doomu aadama di taxawal ci dundam ci njub, te lépp tege si njub, moom def na ko si 40 at, te nit dund na 100 at du ko def te moom matal ko. Moom Yàlla wërsëgal na ko loolu. Mu nekkoon jëmm joo xamante ni ni ngi mbooloo la woon. Turam àgg na fu ne, moom Seydi Macky. Turam àgg na foo xam ne tànkam àggut fa. Nit ñi sopp ko, bëgg ko lool. Ci ma dégg daana wax ne man du ma gudd fan. Ci li ma dégg ñu xam dëgg dëgg dëgg, loolu daan na ko yomb wax ne man nekkuma kii gudd fan. Loolu moom xamaloon na ko boppam. Waaye ci biir xam bu mu xam loolu boppam nag, moo tax mu teel a jóg ci boppam. Maqaam bi góor Yàlla toogee, toog na ci. Dafa juddu rek doon lu mu doon. Moom Seydi Macky Ndaw juddu rek doon lu mu doon. Taxawaalu fenn. Biir Daaru Salaam bii génn fi. Mosul taxaw si bàyyi jàmbur. Mosul taxaw fenn di war a ñaam ci dara. Mosul am. Lépp lu mu am génnul biir Daaru Salaam bii, ci roon waajuram la ko amee. Waajuram nangutoon mu tàqale ko ci benn xaal. Mosul ne, mosu koy nangu. Tukki sax bu ko defaan tukki, bu guddee sëñ bi seet si su ma dégg, sëñ bi daan na génne di laaj ana sëñ Macky yi ñib si na wala ñib suuf. Fee si sama baay ñib suuf, Cheikh Ibrahima du faru. Ndaxte nangu doon Cheikh Ibrahima so Seydi Macky Ndaw tàqale ko moom kenn seconde nangu doon. Jëmm ji yéeme, boo bëggee dégg jëmm ji yéeme, mooy jëmmi Seydi Macky Ndaw. Fotom rek boo gisee rek nga xam ne kii du nitu caaxaan. Même xamoo ko rek nga xool fotom rek nga xam ne kii nitu Yàlla. Bu ne jàkk ak moom rek, boo ne ko jàkk rek doo werante.
Seydi Bassirou, temps bi xam na trop, ñu ñaanal rek, ñu tënkal ñu nga defal ñu ñaan ñu seet, incha Allah.
Waaw, ñu lay ñaanal yow tamit ndaw nga. Parce que lii bokk na ci li tasaare kër gi, bokk na ci li ñuy tax ñi teew seen xol ak seen bëgg-bëgg yëpp aju si kër gi. Moo bëggoon a ñëw te am ngànt pour ñëw. La fay xew nga jotal leen ko, loolu tamit yitte la. Ñu lay ñaanal site bi tamit Yàlla doxal ko bu baax a baax a baax. Di ñaan bisa tey bi mooy bisu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bisab ñaan la, bisab jaamu Yàlla la, bisab dundal la, bisab sàkku yool la. Kon nag nañu farlu ñun ñëpp. Comme ni Cheikh Ibrahima waxee, wa kullu man jadda lil mawlidi yuhsinuhu fa fawzu bi nabi xayru muntaxim.
Nañ farlu ci guddi gi, nañ farlu ci bis bi. Ñu xam ne bisa tey bi bisa leer la. Yonent salaa salaam, bisa tey bi dana sarwi ay leer. Anta misbaahu kulli fadli fa maa tasduru ilaan dawaay adwaa. Yow yonent salaa salaam, yaay lamp bépp ngëneel, amul benn leer bi wàcc lu dafa bàyyi ko sa leer. Tey nag moom mooy sarwi leer la, bisa leer la, ne ñëpp dégg pour yóbbu. Ñu la ñaanal bu baax, Yàlla def ñu jullit, tàggat ñu ci diina, tàggat ñu ci tariqa Seex Ahmad Tijaan, te rey ñu si nag. Nañ ci dee, nañ ci dund, nañ ci dee. Képp ku fi ñëw, Yàlla Yàlla faj sa aajo. Képp ku fi ñëw, yaa ngi nekk néega aljana, bu nekk néega safara mukk laa dina. Bépp xaaju bu nit mu xamee rek, indi ko fii si Daaru Salaam ci pàkk Cheikh Ibrahima Ndaw bii, Yàlla Yàlla faj ak xaaju mënu doon, moo xam bu mën a tudd ak bu mën a tudd. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf Sidi Mbacke Ndaw.